D'accord, mais ñu bëri dañoo jàppoon ne bañ leen tegee loxo, dañ leen de, c'est-à-dire fii ak ci guddi gi, comme niñ ko tàmmewoon di gis, dañ leen di bàyyiwaat dem, mais bi pas ñu téye leen fa, ñu dem ñu renvoyé waat ko pour étroitesse de la salle, ñëwaat tamit démb seen procès bi pratiquement ba 1 heure du matin. Ñu bëri gis ni après mbir mi dafa mujjee compliqué. Est-ce que jaroon na ko tamit?
Ah, man de du ma juge, man du ma juge, du ma avocat.
Mais li ñuy wax ni stratégie politique da cee lax, moo tax ngeen ngeen làq leen foofu depuis lors.
Dama ne stratégie politique ba ngay wax Macky nga fee. Gis nga, xam nga lu may wax? Mooy que ni man dama koy wax léegi. Gis nga, la presse la dañoo nekk bu nekk un métier qui est très noble. Presse dafa nekk beneen pouvoir boo xam ne dañ ko am. Et la presse, elle est stratégique et pertinente dans toute politique bu ñuy war a def.
Loo bëgg nga foofu?
Donc ma bëgg wax ne que gis nga, presse warul partisane. Presse dafa war a mën a nekk joo xam ne dañuy gunge politique parce que da ngeen am doole. Te dañu ne presse bi nga xam ne que da nga yore télé, yore rajo, yore presse écrite, waxtuma léegi nga ñëw en ligne nekk fii, loolu baaxul, mënul nekk ci dëkk. Dëkk évolué yi développé yépp yi ñuy wax, da nga ciy yore benn di ci liggéey, waaye bugg yore ñett wala ñeent yoo xam ne que yaa ngi ci biir bu ko tas dëkk.
Ah, mais dañoo bëgg rek journaliste yi am ku ne am fa nga xam fa nga dugg.
Non, dama ne ma ne fa ngay développé am na noo mën a développé parce que da ngeen di am personnel yoo xam ne dañu leen di jël tas leen.
Gis nga nag, xoola xoola xoola, gis nga nag, xeex sa guerre gi, guerre ko te génn ñu ñun journaliste yi.
Non, déglu rek, da ngay jël personnel ba téye ko, war a jël personnel bi mettre ko à l'aise ba nga xam ne ëllëg du mën a dem feneen, day des foofu liggéey.
Waaw.
Léegi dañuy jël presse bi tey, ñu war a mën a jël loolu bugg ko def débat, bugg ko def actualité. Man nee naa leen du ma ko def actualité.
Loolu lan la?
Problème yi ñoom ñu génnee nii suscité actualité si man.
Ah, du actualité. Du leen ay honorable député ñu jàpp leen yóbbu leen ci kaso gee ci ay man ci manifestation bi nga xam ñoo am nañu droit.
Honorable député, nous avons notre immunité, am na ñu koy wax, mais ñun sunu règlement intérieur, loi organique la, dañ ko si tracé si yépp naka nañuy interpeller député. Donc waruñu mun a toog ñoom ñu war a mun a taxaw si yenn yoo xam ne que amul bopp am na. Ñoom sax bu ñu amoon tuuti sax xanaa ñu amoon fu ñu yëngal, waaye ñoom loo siy des da ngay gis bu police bi génnee, gendarme bi def nii rek, ñu ñëw jébbal seen bopp.
Non, ñoom nag keroog mënuñu woon yëngal parce que laataa ñu yëngal sax da ngeen leen jël patam patamee la jël buntu kër Sonko barricade ko teg ne tënk leen.
Boobu nañu waroon toog seen kër parce que ñenn ñu mag ña nga xam ne que ma ne foo gisee Khalifa Sall, fan nga gisee ñoom Sonko?
Sonko mënu sax dem julli ji.
Habib Sy gisu leen ko yëpp si foofu mu nekk ci biir saalam di laaj naka la marché ba demee, est-ce que ñii génn nañu? Dama ne nit ki il faut être intelligent. Dafa am yenn yoo xam ne tey di nga waaye yow fu mu ma ne dama ne Sonko mu nga dëkk ci commune Mermoz Sacré-Cœur, mu nga dëkk cité Kër Góor gi, ñoo bokk ci biir commune ba ñu dëkk.
Non, Sonko génn na, yéen yéen a ko tënk ni ko aca demal delloo. Waaw.
Gis nga commune boobu yenn yu bari am na yoo xam ne doo si doon yegg. Di nga politique di nga ko def, mais yenn yi doo ci yegg. Parce que ñun ñoo bokk Sénégal, ñun ñoo bokk fu ñu def, te ku nekk sa voisin, sa dëkkandoo am di jàmm la. Mais aujourd'hui ce qu'on voit, c'est de l'animosité. Dekkatul politique, du politique li ñuy nekkee di def. Parce que dafa am yenn yoo xam ne que boo ko bëggee suba nga toog fi di ko digal ci population boo xam ne tey ñu ngi 17 millions, presque 18 millions de population. Donc tey nga war a mën a def ba ëllëg xëy na bu dee Yàlla def na nga ñëw wala kii yow dinañ ko yokk. Nga bëgg nekk ñooñu tey da nga leen war a mun a teg si yoon. Lii mooy wax ne taalal, lakkal, demal kër nit toj wala defal nii, loolu du politique.
Non, mais parce que nag ñoom mais nag honorable, mais nag honorable ci loolu, c'est-à-dire soo gisee maintenant xar kanamu opposant yi soppeeku, c'est parce que ñoom sax dañ koy wax tout le temps nii, c'est parce que ki ñu amal affaire muy seen njiit di président Macky Sall, moom moo xam li nga xamante ne moo di rapport de force.
Non, ñii moor yombale lañu. Ñii moor yombale nañu parce que ñii bëgguñu dem élection de. Dem élection ñu gagné pouvoir par carte. Bëgguñu. Ñii moor yombale mooy dañu taal dëkk, ñu daal di ñëw jël surux noonu pour jël.
Ah, bëgg nañ dem élection la, loolu tax na instant bi ñuy xeex parce que seen liste bi ngeen invalidé, ah, ñoo ànduñ ci, dañoo bëgg dem élection, moo tax ñu porter combat bi.
Munul nekk. Non, non, non. Ñoom lu ñu wax dañu ne élection législative du am, du loolu nañu wax. Te élection législative day am.
Non, dañu ne élection législative du am sans seen liste bi nga xam ne conseil constitutionnel da ko invalidé.
Mais seen liste dañ ko forclos. Gis nga dafa am yoon yoo xam ne mag du caaxaan. Seen liste xam nañ ne que dañ for. Man dama koy wax nag, te dama koy wax, je ne le dis pas pour ñun wala pour feneen. Je dis que aujourd'hui la parité, c'est un acquis pour les femmes.
Waaw.
Ñun jigéen ñi, Yàlla def na que dañu am parité. 2010 dañ ko def, président Macky Sall ñëw appliqué ko.
D'accord na.
Donc ñun ñoo am parité bi teg ko. Amul góor, ñun dañuy nekk ak ay góor sax. Si ñun si biir bennoo ñenn ñi dinaan la non parité bi et puis eh bien ma ne ko góor bu fi toog jigéen a la fal. Jigéen a lay campagnal, jigéen a lay votel. Donc ñun tey bu ñu waree mën a toog ñenn ñi ñëw taxaw di caaxaan ba am yenn problème yi foofu ñu ñëw taxaw di la wax.
Parce que dañuy caaxaan. Honorable, xam nga yaa ngi tooñ na, xam nga ñii mais lu tax ngeen dañuy caaxaan te ñoom ñu génn di porter seen combat?
Ñoom dañuy caaxaan. Non, ñoom dañuy caaxaan, ñoom xam nañu man ne naa la xam nga Penda man boo xoolal dama bokk ma ne la ñoom non, dama ne la ñii, dama ne la man ñoom bokkuñu samay programme, man ñoom duñu actualité pour man.
Jaay doole bi ngeen nekkee nag ci dëkk bi nag, man dafa mel nag yëf yaa ngi commencé nag ni ma.
Man Penda, je ne vais pas sur les plateaux pour discuter de ces choses yi si ñoom. Parce que ce que les gens font te defe ne mooy politique du politique. Politique du nekk ngay xarapanteeg di wax nii. Tey jii teg nañu fii. Lii est-ce que baax na wala baaxul? Buñ ko defee woon nii de mu baax. Mais ñoom ñii di coow di wax ay député assemblée nañu.
D'accord, mais ci loolu ñu gis ni ayca.
Mais xaaral, je termine Penda. Ñoom ban budget nañu voté Ci biir Sénégal don seen salaire ba nga xam ne mun nañ ko def. Wax nañ fi keroog ñuy wax enseignants yi, mais enseignants yi bi ñu ñëwee toog séminaire dañ nekk. Ma ne ko yow ak société civile, ma ne ko tey yéen ñii bu doon doo leen fayeeku salaire, est-ce que dinañu tal accord ak engagement? Kenn du ko tal. Donc dafa xam ne que budget bi nga xam ne Sénégal moom lay doxee ci fànn nag bu nekk, parce que on a de bonnes politiques publiques. Donc yooyu tey buñ ko tegee, war nga mun a gunge dynamique boobu. Xëy na niñ ko defee baaxul, nga ne nii kat baaxul, boo ñu ko defee woon nii. Mais ñoo xam ne que du ñu voté, da ngeen naan majorité mécanique, mais minorité mécanique moo fi ne. Du ñu voté budget, bu ñu ñëwee wax ci lu bon. Te yéen a yéen ay journalistes yi ngeen, da ngeen di ñëw ci plénière yi di assister, da ngeen di dégg wax yoo xam ne maara di sax dañuy boucher suñuy oreille. Te nag loolu la presse bi di génnee.
Mais loolu quand même dañ ko baaxoo di gis nag ci hémicycle yëpp.
Non, baaxoo di gis.
Assemblée, yéen ku ne
xam ne Assemblée nationale Sénégal
bu àdduna wërngal képp, foo dem day am ay tension, day am ay
am nañu xottante veste, xottante chemise, te damante chaise.
Loolu kay.
Yegsiwul si ñun parce que ay parlement la. Waaye nag boo ñëwee ci parlement, da ngay ñëw di wax li nga xam mooy avancer dëkk bi, ndax yow doo dëkk bi nga bëgg. Boo bëggee dëkk bi kay, da nga naan man bu ma ko gisee nii, keneen ki nekk fee toog këram di seetaan di ne ah, kii kat li mu wax pertinent la. Waaye boo ñëwee taxaw di xas, yow couturier nga, yow tailleur nga, yow lañ seet nga yore, yow lii nga yore, xastante dañuy def. Loolu du politique. Politique mooy tey ne que tey Macky Sall teg na lii, gouvernement, ministre bi def na lii, ni mu ko defee xëy na kat ni ñu joxee équipement bi lii ak lii, nga critiquer, nga ne léegi bu ñu ko defee woon nit ñi def, ñu xam ne que quand même tu proposes quelque chose. Mais tey on a une opposition qui ne propose rien du tout. Lan nañu proposer? Génnal ci xeex seen doom yi, génn leen ñëw
wax ni ay ñoom ñëpp bu ñu nekkee assemblée, peut-être duñu proposer li nga xamante ni mën na cee dut baaraam temps bi ñu nekk assemblée yëpp.
Man fii dégg naa ñu naan ñenn ñiy xarab ay député, et moi je peux dire que sur les députés qui étaient là-bas, 165 députés, amul député boo xam ne du ñëw jël pour défendre fi mu dëkk. Am na ñoo xam ne même dañuy nekk commission finance, ñu ñëw taxaw di défendre. Xam nga finance la ñuy wax si li, mais dañuy ñëw di défendre pour di demander ci yenn matériel ak yooyu, pour te dire que les députés sont là, dañuy revendiquer ci yooyu. Loolu nañu am. Amuñu pour wutal nit ki liggéey, amuñu pour financer, amuñu lii. Li ñu am mooy porter, veiller sur les politiques publiques, parce que l'action gouvernementale aujourd'hui dañ si war a teg gët. Te Macky Sall dañ koy saluer parce que depuis 2016 si référendum bi mayaat nañu beneen fonction muy évaluer ses politiques publiques.
D'accord, mais ci loolu li nga xamante ni moom la juge bi àtte démb ak ñoom Déthié, teg leen ñu condamné leen avec sursis fii ak 6 mois, Ahmed Aïdara également sursis pour fii ak un mois. Seen avocat yi jàpp ni loolee ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg, dañ leen war a bàyyi totalement libre, ñu fas yéene interjeté li nga xamante ni moo di appel. Jàpp nga ni juge bi li mu def dem, donte ni nag xam naa tu vas me dire que ni du yow yaay
Non, nee naa la sànq, man du ma juge, du ma avocat.
Waaw, doo Waaw, déglu, déglu.
te yow tamit nekkoo ko. Waaye nag ma ne
doo juge, doo avocat, waaye nag am nga ci peut-être sa gis-gis.
Non, dama ne la juge ba la mu jël Ma ne la mu jël, wax leen ko si ñoom ak amende ya ma leen teg.
juge bi li mu def dafa
Juge bi moom moo xam lu tax mu def ko fa, moo yore dossier bi. Man déggoo, dama ne la ñii dañu bokk si yoo xam ne du ma ci wax, ndax man nit koo xam ne da ngay salfaañe sa dignité, yow sa bopp doo xaaroo kenn defal la ko, yow sa bopp yaay salfaañe sa Donc yooyu du ma ci wax.
Da ngeen ci war a wax na, xam nga lu tax?
Xam nga ku may waxal, ku ci mel ni yow nga xam ne yaa ngi sa liggéey toog di ko fa def normal, mu am ku ñëw di dal sa kaw di la yàq, kooku bu keroogee je vais en parler. Mais ki nga xam ne tey da nga am prérogative yëpp, nekk institution, war a yore dëkk bi, di waxal dëkk bi, parce que loi bu ñu fi doxal ñun la, budget bi ñu fi doxal ñun la, bu ñu ñëwee taxaw représenté fi ñu dëkk ñun la. Tey jii lépp loo xam ne dañ ko tëral di liggéey te doxul noonu, ñun ñoo war a xam niñ ko tëralee, niñ ko doxalee wala déet, war nañ ko jubanteeg déet, ñun la. Nga war a mën a ñëw taxaw, loolu yëpp nga salfaañe ko, fàtte ko, fàtte yow ban personnalité nga ngay def yenn yi. Penda, il faut que les gens apprennent à se respecter.
Mais d'accord, mais ci loolu honorable, bu ñuy dem, xam nga tamit mbir su amee da ngay dem ba ca source ba ni lii peut-être lii bokk na ci cause yi. Est-ce que jàppoon ni tamit à la base cause bi bokk na ci parrainage bi ngeen xamante ne ngeen ci persister ak en 2018 ngeen voté ko ci Assemblée nationale? Est-ce que tamit loolu bokkul ci problème bi nga xamante ne tey jii réew bu nekkee sous tension politique, loolu am na ci benn
Ma ne majorité, c'est pas l'unanimité. Dañoo ñëw indi ko, discuter fa, ku nekk génne na, parce que nag xam nga aujourd'hui ñu ngi ciy dem, dinañ am télévision parlementaire, parce que gis nga li ñuy liggéey ci commission amul sax ci plénière. Plénière du dara, c'est seulement la session plénière, c'est-à-dire comme ni ko turam waxee, politique, loo xam ne nit ñi dañ fay ñëw, ku nekk wax bi, télévision ñëw, ku nekk jaay sa bopp ci ñenn ñi. Mais commission yi dañ fay toog liggéey. Gis nga parrainage tey dañ ko def mu nekk benn filtre. Yeneen dëkk yi am na ñu si liggéey parrainage mu ngi fi woon. Ñun ñii ñëw nii doog a nekk ay député, ñoom doo ñoom ñii Dañu ñëw fekk fi parrainage. Donc tey bu ñu demee tey ba ci référendum bi, ñu ubbil ko ci mbedd, surtout les indépendants. Donc am na foo xam ne dinañ fa def filtre. Tey buñ fi ñëwee taxaw, ñu ne la dañuy def tey xaalis, nga def 30 millions, def 50 millions, ku nekk taxaw di cëpp di cëppi.
Mais mosuñ fee ànd.
Mais am na tey la représentativité, boo ko bëggee fenn nga bëgg diriger ñenn ñi, dafa war a am noo taxawee, am nuñ lay gisee. Fii amuñ fi ñenn ñoo xam ne buñ fi deful woon yëfu parrainage wala yenn fii, ñenn ñu dawuñu, ñenn ñi am na ñoo xam ne du gaatuñu ci dëkk ba, lijjanti nañ fa turiyande woon ay nit. Donc dafa am yenn yoo xam ne il faudrait que nit ñi respecter sunuy population. Nous, nous sommes un minimum par rapport ak nit ñuy voté, mais mënuñu ñëw tey suba ba ngoon jot ñu taxaw ci compteuru sénégalais yi, sonal sénégalais yi, di wax waxu picc kaa ñu xeex, deret tuuru na. Mais ces gosses qui sont décédés, ah, boo jëlee ñu ne 14 yi fee, tey nga jëlaat 3 fii, sans compter les blessés, ah.
Muy 17 au total. Loolu yéen 17 morts yooyu sax nii yéen ñii mouvance présidentielle amu leen ci responsabilité ngeen foog?
Léegi tey mu war a nekk ni perte profit. Dama ne xam nga ñu ci am responsabilité mooy ña ñëw toog ne leen kaay leen ngeen dem defi yëf bi, génn leen, jël seen ay doom dugal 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 seen biir kër.
Vu que ne yéen a autorisé manifestation bi. Ah nag, déet nag, déet nag, déet nag. Les responsabilités sont partagées, honorable.
Keroog ba ñu ñëwee toog, may wax waay ji naan sama doom dafa war a jàngi, te nga ne doomu jàmbur yi génnal, naan noo dama war a dem julli. Dama ne gis nga, caaxaan yorewul dëkk, caaxaan doxalul dëkk. Nañu dem ñu delloo si suñu xel te ñu xam Sénégal mii du japonais, du égyptien, du keneen ay ñëw doxal ñu ko. Ñun ñu ñoo koy doxal suñu bopp, ñoom moom suñu dëkk, ñoo koy defaral suñu bopp. Suñuy mamaati maam dañoo téye woon dëkk bi, di ci doxal, di ci liggéey ba tey ñu yegg si fi.
Waaw honorable nag, xam nga nag déedéet nag, xam nga nag xam nga nag xoola, gis nga nag gis nga nag xam nga yaa ngi toog fii nag sànq ba tey di wax nag di wax nag di wax yaa ngi toog fii sànq ba tey di wax loo saf, mais jàpp nga ni tey ji yow en âme et conscience, peut-être soo wetee sax di nga xam ni donte ni peut-être ñoom ñoo woote manifester, mais 17 personnes yi nga xam dee na ci état tam am na ci part de responsabilité, vu que ni ah mais amaana xëy na tey ji bu fekkoon manifestation bi dañ ko autorisé, y aurait pas cette mort, autant de morts.
Tey nag mun nga dem nga ne Macky Sall mun non mun nga ne Macky Sall am na fii si lii. Ah, part de responsabilité, yow part de responsabilité ñi nga xam ne dama ne ma ne xoolal xoolal li ñu fi def nii, ay plan nañu nekk di def. Te gis nga dañu dégg ñu naan force spéciale be ay plan, te kenn waxu ci, ñu naan ay waaw, mais nañ ci ñëw dugg ci, parce que ñoom la rek, ñoom ñooy ànd de, ñoom nañu gis ñu photo woog ànd ñuy waxtaan, ànd ji lijjanti.
Waaw, loolu moom dinañ ci ñëw, loolu moom dinañ ci ñëw. Laataa ñuy ñëw foofu noonu, tegal sa baaraam ci manifestation yi.
Waaw,
Ñoom ñi ngi persister pour mu clore partie manifestation bi ni ki ëllëg mercredi, ñi ngi persister ci seen manifestation bi nga xamante ni fas yéene am naa bi pa moom dina gën a tàng te dëkk bi dina gën a jax.
boobu moom dama wax démb rek, renvoyé naa benn sama xaritu presse, nee naa leen duma ci wax, du actualité pour man. Gis nga yëf yi moom fa woon na woon rek. Gis nga yow suba da nga toog sa fii wala nga toog sa kër, doo génn ci biti de. Donc nag dafa am yenn yoo xam ne ku nekk dafa am looy def.
Loo bëgg wax foofu? Da nga jàpp ni ñoom coow li ñu bari yëpp suba duñ génn, kenn du génn sa kër?
Waxoo dama ne Penda, man du actualité ci man, du ma ci discuter ci ñooñu.
Waaw, mais man nag dama ci bëgg am na sa gis-gis.
Parce que man nag yow de ciy discuter parce que yéen sensationnel ngeen di wut, man nag dama ko tuddul wax.
Waaw, d'accord, am même problème, mais daal di nga ci wax cas bi moom nag, honorable, il faut ñu étudier cas bi.
Waaw, du ma du non déggoo li ma la wax na moo tax ma ne la na woon fa woon.
Waaw.
Parce que ñoom fu mu nekk leer na nekk li ñuy def moo dul yoon. Aujourd'hui le pays doit être stable. Te xam nga lu tax ñuy def li yëpp? Xam nga tey nag yàlla def na nekk wax dëgg yàlla nit ki, man parti socialiste laa bokk.
Waaw.
Donc depuis 2012 sunu président Ousmane Tanor Dieng boole ñu nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Di ñaan yàlla nag coalition bi gën a dëgër. Parce que nag nit ñi day ku nekk rek comme li ñuy wax fukki di gas fukki di suul. Donc ñoom ñi ngi ñaanal coalition bi pour mu surux, mais coalition bi du surux te du mel ni seen yos yi. Ndaxte que liñ si liggéey te li leen li nga xam ne que moo ñu ñor muy Sénégal, si loolu nañu nekk. Donc mu leer ne que fu mu nekk nii am na yenn yoo xam ne duñ ko nangu ci dëkk bi pour que nit ñi taxaw di liggéey ñu koy yàq. Beneen bi muy président de la République, moom mooy président de l'Union africaine.
Ginnaaw ba waaw.
Bëgg nañu ko yàqal, bëgg taxaw fii taal dëkk fii def nii def nii pour yàqal ko li nga xam ne que mooy mandat bi mu am Union africaine. Te gis nga démb rek jaloore bi mu def, ndax xam nga ne tey G7 tey ñu dem toog ba mu am tey Afrique war fa mën a nekk.
Waaw. Waaw.
Ah, sunu pétrole ak gaz bi war a ñëw, ñu jël gaz bi tey boole ko ci énergie propre bi war ci def. Dama ne ay jéego pour liggéey soxal ak lu soxal Sénégal, si loolu la président Macky Sall nekk.
Ci lu soxal Sénégal, mais également ci li nga xamante ni moo ñeel aspect sécuritaire bi laa bëgg ñu dugg laataa ñu ñëw ci force spéciale yi nga xamante ni def nañ ci ay révélation. Dama bëgg ñu taxaw fenn également nga dëggal ma ndax xibaar boobee lu wér la wala. Dañoo gis ki nga xamante ni moo di ancien premier ministre bu Sénégal di Abdou Mbaye def benn tweet ni tontu ci xibaar bi nga xam dañoo ni jamono jile dañuy gën a inclure armée ci li nga xamante ni moo ñeel sécurité bi, ay manifestation yooyu su amatee, et que ñu mun a suppléer bu baax a baax, jàppale police bi. Moom mu jàpp ni armée loolee du rôle am et que kenn waru ko dugal ci cadre boobu noonu yëpp. Loolee déjà xibaar boobu ndax lu wér la, ak également bu dee lu wér la, tweet bi nga xamante ni Abdoul Mbaye def na ci bokkoon ci yéen, naka nga ko jàngatee?
Non, moo ko ci ñun Abdou Mbaye, xam nga moom li may wax, c'est l'éternel mécontent. Xam nga tamit nga nekk ci benn poste, ñu wàccee la ca poste ba, nga defe ne dee nga, sa àdduna yàqu na, lu génn nga xarab ko.
Di ci wax n'importe quoi. Moom ci position boobu la nekk di ñun ñëpp a déggandoo.
Moom nee dafa moom nee na injustice bi nga xamante moom la gis ci dëkk bi rek, ci loolu la àndul.
Amul dëkk fii au niveau international laa lay wax, au niveau international amul dëkk boo xam ne que tey da ngay dem ba dara am ci biir dëkk ba duñ fa wax. Dama ne la, xam nga fii chef d'état général des armées ñi ngi fi, ñooñu fu mu nekk il veille au grain. Renseignements généraux yi ñi ngi fi, information yi ñuy am ñëwul ci man, ñëwul ci yow, ñëwul ci keneen, dafa am fu mu war a jëm. Ñooñu tey li nga xam ne que seen taxawaay mooy ci dëkk bi fii pour protéger Sénégalais. Yow boo tëddee nelaw, da ngay nelaw ba biddanti. Loolu ça veut dire que fii am na loo xam ne ñu ngi koy veiller di si def di ko mu am sécurité. Donc nag tey bu dee ñoom dañoo defe ne que tey dañuy ñëw taxaw pour mun a sax toog nga fii nga dégg ci plateau Barthélémy Dias naan dafay def écoute gendarmerie.